Écoute sur
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi leen di ziar mbokk yi, rafetlu bu baax seen ànd ak ñun saa su ne, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp, di amal penco gi tey ak prolongation wu li nga xamante ni mooy jubilé gi. Ndam daal neex na Ablaye, ndax démb gis naa fi ñu gëj a ree, ñoo xam ne dañ daan fas seen kanam, mais ñëpp ànd maase, mag, ndaw, góor, jigéen, daal di rek ndamoo équipe nationale ak li nga xamante ni mooy victoire bi diggam ak Burkina Faso. Boobaak léegi nag ña nga ci ak moom xëccu nag kii di Cheikh Sidi Ba. Ñu leen di gërëm bu baax ci taxawaay gi ak njàppale gi. Momar, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar, Assane.
Di la wax félicitation.
Jërëjëf, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Alhamdulilah, gagné nañu. Mu des nag léegi bi nga xamante ni mooy sànni tàcc bi. Ñu ngi may wax ni Cheikh Sidi également mu ngi ci ligne bi, sa rak sëñ Cheikh.
Waaw, El Hadj Assane.
Maa ngi lay ziar, di la félicité yow it.
Maa lay delloo ziar, di la félicité yëpp. Di félicité Sénégalais yëpp.
Merci beaucoup Ba.
Di nuyu tamit sama grand Momar.
Ok, jërëjëf Momar Thioune. Ñu waxtaanee léegi li nga xamante ni moom la ñu dëgmal. D'abord démb njàngat li ni ñu footballé ak Burkina Faso, ndax xam nga toujours dañuy jàngat di jubbanti ba keroog yëf yi mat. Ginnaaw mbégte gi, lan lañ ci war a jàngatee jubbanti?
Waaw, jërëjëf Assane, may ziare di ndokkeel Sénégalais yëpp. Ndax lii am ni sañu ndam la ñun ñëpp. Tant que ñi ngi xalaat noonu nag, di xam ni yëfu Sénégal la, Sénégal gépp ñoo ko bokk rek.
Dëgg la.
Yàlla daf ñuy defal jàmm.
Incha Allah.
May sant Yàlla bu baax it bi nga xamee ni joueurs yi ak seeni encadreur def nañ seen xel foo xamee ne xam na ni am na la réew mi soxla. Ñëpp jóg ci nag. Pas-pas boobu joueurs yi àndal, dama leen di ñaanal rek mu sax dakk.
Amin.
Pour que lii nga xamee ni ci la ñuy jublu. Du yomb, fii lay gën a jafee nag.
Dëgg la.
Ndax ñetti équipe yi ci des nii, ñaar ñee nga xam dañuy daje kenn génn ci. Ak ñun. Soo ko dee xool bu dee classement FIFA bi. Bu dee ci wàllu Afrique, parce que ñaar ñooñu ñoom ñoo ëpp lu ñu gagné Coupe d'Afrique. Ñun tamit dañoo bëgg a dugg foofu. Kon nag yëf yi du yomb moom.
Du yomb moom.
Ñu nag Burkina nag neexoon na lool. Mais ci njëlbéen am na lu ma ca waxoon.
Oui.
Burkina day équipe boo xamee ni neexula footballal parce que dañuy ay xale.
Dëgg la.
Xale moom lu mbir mi yàgg. Daf koy arrangé, waaye démb ni Sénégal footballé dafa yéem ñëpp.
Oui.
Ndaxte pratiquement li ñuy tubaab di wax à l'usure. Dañoo ànd ak Burkina ca la nga xamee ni moom la mën. Ba pare gën ko caa xarañ.
Yóbbu ko ba mu xoox.
Mu ngoog, ñu dem a dem, ñoom dañoo dem ba épuisé complètement. Ba ñu épuisé nag la Aliou Cissé indi yeneen joueurs yi nga xam ne ñoo war a doggali. Ñooñu ñëw ndog eggale liggéey bi.
Kon Aliou Cissé, li ko gën a waxee, toj na fi nañ ba nag léegi kon di wax safaan wi quand même.
Waaw na, mais xam nga loolu am na solo, te xam nga lu nit ñi daan wax it, ñëpp ay Sénégalais lañ. Bëggoon lu baax rek.
Dëgg la.
Yaakaar ne bu ñu waxee loolu, Aliou dina ko dégg.
Mu góorgóorlu.
Te Aliou mënu la jëfe xalaatu nit ñi. Xalaatu boppam lay kii, parce que Aliou il a ce qu'on appelle ci tubaab des certitudes. Li ko wóor dal xelam. Moom lay def, ndax liñ ko dénk dafa rëy.
Ak xibaar yi muy am doo ko am ci biir tanière bi. Léegi mu des rek xanaa moom mu wéeru, ginnaaw bu amee ay certitude, mu wéeru it ci xalaatu ñeneen ñi, ndax ni ko wolof di waxee, xel du doy.
Non, xel du doy, mais am na sax ay entraîneurs yu ànd ak moom. Ñoom Amsatou Fall ak ñeneen ak ñeneen ñi nga fa.
Très bien.
Te ñooñu am na liggéey yu ñu leen sant. Te ñooñu de ñooy ay gëtam, ñooy ay noppam. Dañuy dem di xool, di ñëw di ko wax li ñu gis.
Ndax dafay tekki ni parfois sax dañ koy jox pouvoir boo xam ni du moom, maanaam léeg-léeg sax ñu koy wax alors que c'est une équipe.
Ah non, xam nga diriger football moo metti. Amul métier bu gën a métier entraîneur. Ndax dañuy entraîneur bu équipe, xam nga bu équipe bi gagné, joueur yi la ñuy wax.
Dëgg la.
Waaye bu doxalee rek ñu ne entraîneur.
Ñu ne entraîneur, mel ni moo soloon maillot bi football.
Waaw, te moom duggul ci terrain bi.
Ah vraiment.
Amul tànk kenn ku mu ciy def. Waaye nag di déglu ñeneen ñi dafa baax.
Am na solo, am na solo.
Lépp moom soo ko bokkee ak nit ñi.
Oui.
Da nga leen di may xel.
Dëgg la.
Di leen may nopp, bu ñu la waxee ba pare, boo duggee sa nekk, nga seet la ca baax.
Nga def li dal sa xel.
Nga jëfee.
Égypte
Da nga xam ne yaakaar nga ne lii daf lay tardel. Nga teg ko fële.
Dëgg la.
Su ko defee nit ñi dañ lay naw, respecté la.
Dëgg la.
Man de Aliou bokk naa ci ñi mu respecté. Saa yu ñëwee football ci Thiès, wala équipe bi mu ñëw di seetaan ci match. Su ma gisee tribune dinañu waxtaan, certes waxtaan wu gaaw. Waaw, loolu moo taxit dama ciy kontaan.
Dëgg la.
Parce que jox na ma cër.
Dëgg la.
Ndax loolu bu ma jaxaaw ca dundam moo ko defoon, moo ma boole woon ak Aliou. Kon nag Aliou yàqul ci loolu dara.
Am na solo.
Yàlla lafal cet, lafal cet équipe bi.
Amin, amin yaa rabbi. Yàlla ñu Yàlla defal ndam. Léeg-léeg sax gars yi naan woy Aliou Cissé la ñuy ñaanal, mais nañ ñaanal sa bopp. Woy Sénégal bu amee ndam, raaye bi ñun ñëpp la, foo taxaw di nga siggi. Momar Thioune, Égypte Cameroun, ni ma la ko laajee woon ci demi-finale bi, Égypte Cameroun, ku la ci gënal?
Waaw, xam nga Égypte Cameroun, kum ci mënti doon day métti ci ñun. Bu dee Égypte la, feeg weer ak genn wàll dañoo war a daje ak moom éliminatoire pour dem Coupe du monde. Donc kooku moom dinañu bàyyi xel. Wóor na man suñu match démb ñoom filmé nañ ko, seet nañ ca la ñu war a seet, ñoom ak naataangoo yi nekk seen staff yëpp. Ñun tamit war nañu bàyyi Égypte, parce que Égypte day réew moo xamee ni parce que moo ëpp lu mu gagné coupe bi. Su nekkee ci réewam, ñun ñu war koo fekki. Ñaareel bi nag fii la législateur moom dafa prévoir un match aller et un match retour.
Pour Coupe du monde
Dafa am yoo xamee non, dafa amee yoo xamee ci ak caay-caay nga xam ne léeg-léeg mooy am ci Afrique. Boo ma ko bëggee def di nga xalaat ne ah. Bu ma ko defee lii.
Bu ma demee dëkkam it
dama koy fekk ci dëkkam.
Donte Sénégal moom dañ naan teraanga rek, ñun moom lu ñu waaye def ñu baal ko.
Mu nga loolu la. Kon nag waaye boo ko dee xool, équipe bi Égypte bi, yaakaar naa ne ci équipe bi Égypte yi weesu yëpp, pour man moo ci gën a néew doole. Donte que Trezeguet nga fa, Salah nga fa. Mais équipe bi doole bi mu waroon a am dëgg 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 dëgg.
Dëgg la.
Man honnêtement gisaguma ko.
Ñoom daa mel ni ñaar ñooñu, ñaari bëñ yooyu rek la ñu am seen gémmiñ, muy Trezeguet ak Salah.
Dañoo am nag bloc boo xamee ni dafa dëgër. Te duñu bàyyi. Xam nga ci naar yi daf ci am ñoo xamee ni ñi na ma Yàlla baal, ñi kàccoor lañ. Ñii dañoo am xel. Ñii dañoo teey. Waaye ñoom dañoo dëgër, ñoom Égypte. Yeneen yooyu nag du ma ko jotale kenn. Bala maa
Mooy dëgër physiquement quoi.
Waaw. Ñoom dañoo dëgër këj. Seen bloc d'équipe dañuy def bloc boo xamee ni vraiment moo tax gisoo léeg-léeg.
Léegi booy football ak ñu dëgër ñooñu noonu ca ñoom duñu ay njool noonu nag, lan mooy football bi war a jàll seen kii? Dañuy xalab ca kaw wala lu ñu war a jouer bu ñu dajee ñu ni mel?
Ñoom ko jotee dañ koy xalab ci kaw, parce que Trezeguet ak Salah bu ñu dee jouer, ñoom ñaar rek la ñu soxla ñoom ci kaw. Ñeneen ci des yëpp dañuy dellu ginnaaw taxaw ci milieu terrain bi ak défense bi. Lu ñëw ñu xeex ko ak yow, parce que nag ay naar lañu yoo xamee ni am nañ kattan ci xeex. Am nañ expérience aussi, parce que boo xoolee ñaari réew yi nga xamee ni, ñaari équipe yi nga xamee ni ci Afrique ñoo gën a taxaw, Zamalek, ñoom Zamalek la.
Zamalek.
Ñoo ñëpp ay égyptiens lañu. Dañoo xam luy coupe ba pare xam luy compétition.
Léegi Cameroun nag?
Bon, Cameroun xam nga ay compétiteurs lañ. Mais man dama doon xalaat ci tàng yële weesu, su ma nekkee samay xarit, man leen man daal li may rêvé yëpp mooy Sénégal daje Cameroun en finale. Waaw, ñun mooy tax ma leen non, Cameroun ñaari yoon daf ñu gagné tir au but ba génn ñu ci coupe bi, te bii ñun ñu war a dajeek moom di dëkkam. Li gënoon na neex mooy ñun ñu mën a fayeeku ca dëkkam. Fayu mënul dàq loolu.
Waaye na te ñoo ñaan li gën a am jàmm, li gën a am jàmm, bañ a wut li gën a neex.
Ah Assane, ay
Lan li nañ jël yoonu jàmm wi rek.
Non, Cameroun du ñu bàyyi. Te it xam nga li yére équipe yi ñu doon dajeel. Cameroun moom dafa am loo xam ne équipe yooyu amuñu ko. Cameroun mu ngi cinq attaquants yoo xam ni pratiquement de niveau mondial la, comme ñoom Sadio ak yooyu.
Est-ce que.
Te ñooñu dañ leen di téye toujours, dugal ñett. Suñu weesoo 60e minute, indi yeneen ñaar ñu dugal leen pour am lu bees. Moo tax Cameroun départ matcham du ci demee noonu, ndax défense am dañuy tiit. Parce que défense am dañuy tiit nag, ñun mën nañ cee profiter.
Nañ profité teel a dugal rek kon.
Très bien, mais attaque am. Bu ñëwee toujours deuxième mi-temps, dañuy indi xarañ goo xamee ni, parce que ñoom dañuy daal di def li ñu leen sant rek, suñu sonnee génn ñu dugal ñeneen.
Mais ñun tam suñu défense baax na ci, on a le meilleur gardien du monde.
Waaw, ba nañ fexe nag ba di bañ a jël but. Waaw.
D'accord, am na solo, jërëjëf.
Ñaari match yëpp Assane jël nañu but. Nañ gën a waxtaan. Xam nga communication ci sport la gën a yombee sax, surtout sport collectif. Sa moroom boo ko gënee jekk yow ne ko ah diw moytul, demal ginnaaw, defal nii.
Oui.
Waxtaan woowu ngeen di waxtaan nag day dimbali sax góol bi ci ni muy organiser le bloc défensif.
Daa mel ni sax bitu Burkina bi daf ñoo ñoom da pas ñun quoi, ñun moom seetaan seetaan lañ ci am, ñoom da leen a bett.
Non, daf ñoo bett.
Waaw.
Boo gisee même le gardien.
Ñoom joueurs yi, waaw.
Waa ji centré dafa def tànk jëm vers la droite pour jéem a def, dafa xalaat. Te football boo dee défenseur doo xalaat. Li nga war a def mooy ñaaw ñaaw njort. Waaw. Da nga naan toujours rek bal bi mën naa ñëw fii, mën na maa créer ay problème.
Ngay anticiper.
Ngay anticiper, parce que anticipation ci xel la. Li ngay def nag sur le plan moteur, say cër koy def.
Dëgg la.
Et à partir de ce moment, je pense que vraiment daal Yàlla ñu Yàlla la.
Amin, amin yaa rabbi, jërëjëf.
Yàlla jox ñu équipe bi nar a toog.
Amin yaa rabbi.
Waaw.
Jërëjëf Thioune, Yàlla Yàlla nangu ñaan yi. Merci beaucoup et bonne journée, Cheikh Sidi Ba.
Allo Diassane.
Ayca, démb match bi, laata njàngat li, xam naa mbégte gi, waaw, loo yëg?
Waaw, mbégte bu rëy, parce que ñoo xam ne que dem egg final, demaat final, ñaari Coupe d'Afrique yu tegloo, dafa yombul. Xale yi def nañ ko, donc ñu leen di jaajëfal, di wax ni mbégte bu rëy la pour peuple sénégalais, pour ñoom déjà, et après peuple sénégalais bi yëpp. Et que xam ne wax leen ni liggéey bi jeexagul. Liggéey bi muy soog a tàmbali. Parce que match le plus important ci tournoi bi moom la ñu nar a jouer dimanche, incha Allah.
Incha Allah.
Te nu ñu def concentré wu, def si fulla, def si fayda ba egg si fii. Buñ si wàcc, nañu continuer si yoon ba ñu ngi si yoon bu baax bi. Et concentré wu ba dimanche, incha Allah.
Ci wàllu jeu bi, gis nga ak tan ci jeu bi, amélioration?
Waaye depuis premier tour bi ba si à partir de huitième de finale, gis nañu amélioration bu baax. Amélioration boobu nag, lan moo ko indi? Mooy Sénégal, plus ñuy avancer, plus Sénégal di groupe bi nekk au complet. Dañuy xool si premier tour bi, match ñu joué, groupe bi nekk au complet, ñii dañu feebaroon, ñii Covid, ñii gaañu.
Ñii blessé.
Donc ñii blessé. Donc tey jii nii léegi équipe bi mat na. Ñi dem ñi équipe bi mat na, ñi jot nañu liggéey. Ba léegi groupe bi danay sentir ni que groupe bi c'est un groupe homogène, danay gis ni que équipe bi ñuy dugg partant ak ñuy jóge si banc bi, ñoom ñëpp dañuy am utilité, dafa am lu ñuy indi si biir équipe bi. Donc ça veut dire que équipe bi mat na, ku nekk am na sa rôle booy joué si biir groupe bi. Te ñu koy joué, ku nekk mu koy joué nu mu waree. Léegi nag nañu continuer si ñu continuer si liggéey boobu, nekk si yoon bu ñu nekk nii. Te xam ni que li si des bëri yàggatul.
Dëgg la. Ci wàllu li ñu war a jubbanti ci wàllu dugalin wi. Xam nga dugal am na, waaye dugalin am ca ay but. Man bi ma ci gënal mooy bu yu Sadio Mané yi, pas yu jógee ci ay cafouillage.
Waaw, di liggéey li xam.
Waaw, bu Sadio bi moom chef d'œuvre la moom.
Waaw, bo rafet na trop. En plus ak instant bu mu duggee, fekk Burkina dugal un. Dugal réduire score bi ba noppi, léegi am commencé am confiance ci biir match bi. Donc but boobu, instant bu mu duggee, dafay rey, dafay dagg seen tànk yi ñoom. Dagg seen laaf yi.
Dëgg la.
Donc fu mu duggee ak nu mu ko dugalee moo rafet. Ak Sadio, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Na match bu mu rëy, match bu rëy bu mu def démb.
Non, macha Allah.
Am na si benn maturité boo xam ne équipe bi dugal premier but, joueur yi nekk fële di jubilé, di kii, mu nee leen calme leen, calme leen, def signe si bopp bi. Il faut être intelligent. Deuxième but bi pareil, troisième but bi pareil. Donc ça veut dire que moom, pendant tout le match, il était concentré. Am na, xam na objectif bu leen yóbbu foofu si Coupe d'Afrique, mooy dem jëli coupe. Xam na ni que affaire bi jeexagul.
Dëgg la.
Donc dem ba la leen déggee ñu wax ni que bu ñu def erreur u 2019, parce que 2019 ñoom dañuy gagné demi-finale bi, commencé feetu. Donc ñu dem si finale bi, ñu perte finale bi. Bii paa ne dañu ne erreur boobu bu mu ñu dal. Gagné nañu demi-finale bi, nañu concentré wu pour finale bi. Après su finale bi jeexee, ñu seet leneen lu ñuy def.
Mais justement loolu mooy waral nag ñu def ay analyse froide de la chose, bañ koo raay raayal, c'est-à-dire ci wàllu dugal bi laa wax sànq, la façon de marquer des buts. Parce que souvent lañ naan li gën kat mooy ñu teel a dugal, waaye teel a dugal tamit mën a dugal da caa bokk. Il faut nga xool noo koy élaboration yi, nu muy gën a teelee. Parce que booy defar mayonnaise nii, ñaar rek am de, mu dog mbaa mu jàpp.
Dëgg la. Te en plus notre problème tamit mooy nit équipe soo ñëwee ak sa schéma de jeu, am ak sa idée. Mais lii laa bëgg a def si match bi, équipe bi nay tasante moom tamit indi leneen pour contrecarrer yow li na def. Donc jeu échec la. Ki gën a muus mooy jàll, mooy am ndam li. Donc gis nañu que Sénégal dafa indi stratégie am, Burkina indi stratégie am, te nit ñi doon xalaat ne Burkina ak seen féete xale, que ñoom ñooy gën a tenir si biir match, mais Sénégal démb dañu def deuxième mi-temps bu intelligente. Deuxième mi-temps boo xam ne que dañ ñoom yàqamti wuñu, bien que téye nañu bal bi, du football, di wut, di seet yoon bi ba gis ko. Donc am na genre équipe yi soo tasee ñoom, il faut na intelligent, doo soxlawul nay yàqamti. Même premier soo bëggee teel a dugal, même but bi su ñëwul si premier mi-temps bi, soxlawul nay décourage, continuer def nànk, ñu na commencé di def nànk, di seet yoon bi nànk nànk ba trouver. Loolu la Sénégal def démb. Sénégal dafa ñëwul rek sànjaafu si match bi ne damay rey Burkina mu gaaw mu match bi jeex yem. Dañu ñëw def nànk, seet yoon bu ñu jaar ba trouver faille bi. Ba dugalaat deuxième.
Maanaam defuñu erreur xeeb
Voilà, parce que Burkina dem, Burkina du équipe boo xam ne dañ ko war a xeeb.
Burkina ak lu mu wane si tournoi bi yëpp. Équipe boo xam ne équipe bu ñu war a respecté la. Équipe bu ñu war a respecté, dañuy def tournoi bu baax, ils ont mérité leur place. Te wax naa war naa war nañu wax peuple burkinabé. Ils doivent être fiers de leur fils. Ils ont fait un grand tournoi. Et ils ont relevé la tête de Burkinabé.
Dëgg la. Léegi comme Égypte ak Cameroun moom ñoo bokk àtte, parce que foofu moom kenn du ci ne way man je n'ai rien à perdre, damay dem à fond, comme ni mun a dalee Burkina ak yeneen équipe bi sunu digg ak ñoom, muy Égypte di Cameroun. Léegi ñoom ñu mel noonu, booy dajeek ñoom, noo war a taxawee?
Ay nu ñu war a taxawee mooy déjà xaar tey jii nii kan la ñuy tasel. Après nag ki nay tasel na war a xam ban stratégie na war a utiliser pour ñoom. Dañuy tey il faut xam ni que ñaari équipe yoo xam ne c'est deux équipes d'expérience. Deux équipes yoo xam ne ils ont été X fois champion d'Afrique. Donc équipe yoo xam ne que am nañu expérience finale, am nañu expérience naka la ñuy def pour gagner finale. Donc dafa dina nekk match bu métti. Il faut ñu dem si ak xel bu dal, dem si ak intelligence. Parce que finale du final match li ñuy wax ni finale, ça se joue pas, ça se gagne. Donc tey jii nii équipe mooy dem finale, mais ce sont les hommes qui vont gagner la finale, qui gagnent une finale. Donc tey xale yi gagné nañu démb, ñoom dinañ am un jour de repos par rapport à équipe buy qualifié tey jii nii. Nañu profité récupérer bu baax a baax et qui commencé préparer seen finale à partir de tey jii nii.
Déjà Abdou Diallo loolu la njëkk a wax démb ci ki nga xam ne du footballeur, mosul nekk international. Moom bi ñu ko laajee rek mu ne d'abord nañ dem noppalu ji.
Waaw, noppalu bi moom si la. Parce que en plus ñoom pratiquement depuis 3 semaines yi ngi nii ñuy compétir. Match yoo xam ne dafay tegloo ay trois pendant 3 jours nay noppalu, joué waat, joué waat, joué waat, joué waat. Donc ça veut dire que dañuy dem benn moment boo xam ne organisme yi dafay ressentir fatigue. Lan moo la si mën a génnee mooy noppalu, récupération.
Récupération bi, ok.
Récupération bu day, masseur yu fa nekk massé la, na récupérer bu baax. De ce fait, ce qui est sûr mooy tey ba dimanche, entraînement yi du nekk ay entraînement poussé, ay entraînement léger lay doon.
Ak vigilance, parce que li wër équipe bi yëpp, wàllu coronavirus gi, wàllu test yi, ñu am fulla ni ko fédération wane ba fii, parce que mbir yi aussi boo ko seqeek ñoo xam ne ñoom xëy na danoo xaw a doy waar, bu da ngay ñaaw njort nag.
Non, Alaye Assane, milieu professionnel amul lam-laame. Amul toog fii di raay wala di kii. Danay strict, jël say décision, jël ay décisions fortes. Ñu bokkul si équipe ñoo xam ne amuñ fi benn utile, na jël leen teg leen fële.
Très bien.
Équipe bi na jël leen dugal leen si benn bulle, ñu concentré au maximum. Parce que yombul na reyante dem ba final, di ko caaxaane ba perte ko. Donc tey jii nii c'est une chance inouïe pour le Sénégal. Il faut que ñu profiter aussi chance boobu, que ça soit Cameroun, que ça soit Égypte, ku ñu am baax na. Parce que ñun tey suñu objectif mooy dem jëli coupe bi. Donc tey jii nii suñu indi woon la meilleure équipe du monde bu taxaw suñu kanam nii, amuñu lu ñuy ragal.
War nañ football ak moom.
Dañuy football ak moom. Nee ni tey suñu objectif mooy dem jël coupe bi, yóbbu ko Sénégal, nga xam ne Sénégalais yëpp moom la ñuy xaar depuis des années. Des générations et des générations essayé nañ ko. Jaar nañ fi, essayé nañ ko, mënuñu ko. Ñii ñoo ko gën a jege.
Dëgg la.
Ñii la Yàlla may chance boobu tey jii nii, ñoom nañ ko bu chance boobu bu mu leen rëcc, bu mu rëcc seen loxo. Xam ni que tey jii nii Sénégalais, 17 millions de Sénégalais ñuy toog di xaar. Démb soo gisee ba match bi jeexee lu xew si biir dëkk bi rek, xam ni que Sénégalais soxla nañ ko. Soxla nañu coupe bi, soxla nañu victoire bi. Donc ñoom
Mais nag ñoom tam la délicatesse mooy dañoo am ay supporters yoo xam ne am it bariwul ci àddina bi rek, ñoo xam ne ñoom ndam rek la ñu xam. Ñoom duñu pousser derrière, duñu la encourager, ñu ngi critiquer, ñu ngi xas. Xam nga loolu tamit, c'est pas que démb rek parce que gagné nañu Sénégal yëpp génn. Non, bu ñu fàtte aussi li ñu war a xas nag ci suñu bopp, dindi ko, mooy jikko yooyu nga xam ni dara baaxu ci nag.
Waaw, tout à fait. Je pense que fépp foo dem danay gis supporters yu mel noonu, supporters yoo xam ne que ñoom critique négative la ñuy def. Am ñeen ñoo xam ne duñu wax lu baax si biir équipe et tout affaire yooyu. Loolu yëpp ah football bi ñoo ànd. Football moo mel noonu. Gis nañ fi la meilleure équipe du monde gagné fi plusieurs fois Champions League, équipe yoo xam ne gagné nañ fi, nekk nañ fi champion du monde. Mais su demee benn moment, parce que équipe dafay nekk benn moment xam dafay nekk dans la constance, am dem benn équipe boo xam ne dafay dem benn moment xam ne day nekk en baisse de régime. Su nekkee baisse de régime, critique yi mënul ñàkk. Supporter moo mel noonu, noo def critique am. Donc loolu il faut ak sport bi ñoo ànd. Joueur mënul nekk tout le temps au haut niveau. Donc am na benn moment boo xam ne que critique su ñëwee, yow yaa war am sa fulla bopp, sa fayda bopp, am benn maturité boo xam ne que fulla critique yooyu dana koy nangu, encaissé ko, def ko ay critique positif mu jëriñ la pour ëllëg, na nga xam ne danay gën a yokk liggéey bi pour ëllëg. Critique yooyu na retourner ko en félicitation.
Donc en tout cas ñu félicité am déet, ñoom teg nañ ci table ji lu wane ni constance bi mu ngi fii, ndax nag c'est vrai que des na coupe bi, incha Allah Yàlla nañ ko Yàlla jox, mais confirmation weesuwul nga dem ñaari yoon yoo tegale final.
Non, yombul, yombul. Def naa ne amul équipe yu bëri yu ko fi def. Ñaari coupe d'Afrique de suite. Na dem ba final. Donc ça veut dire que équipe bi ñoom, ils sont dans la constance. Ak lu mu mënti am, ak jafe-jafe yu mu mënti jaar yëpp, ak critique yu mës a am yëpp, ak lu ñu leen mën a wax yëpp, ñoom ils sont dans la constance.
Dëgg la.
Suñu waxee si wàllum résultat rek, je pense que amul dara luñ leen moo xam ne war nañ leen ko wax. Lu dul du leen féliciter, di leen encourager, di leen wax ni xam yoon bi lu si des bëreetul. Mais sori na. Sori na parce que final yombul. Final na xam ne luy wër final bi dafa bëri, folklore bi, événement bi, yooyu yëpp nga xam ne soo nekkul si tu n'es pas concentré au maximum rek, mën na jàll, mën na jaar à côté.
Dëgg la.
Donc tey jii nii concentration, récupération, liggéey, gëm-gëm bu ñu am ba egsi fii nii. Gëm-gëm boobu bu mu dañ si ñoom. Xam ni que dimanche incha Allah, c'est possible. Mën nañ ko def te su leen Yàlla jàppale incha Allah, dinañ indi ndam li fii.
Dëgg la, xam naa ni dañ leen di dolli ñaax rek, mais ñoom xamee nanu ko ni ensuite dina leen ko jaral nag lu ne, ndax xam nga ci sa wàllu CV ak yooyu, palmarès bi noonu ngeen ko tuddee ci football. Waaw, ñoom xam naa ni ñoom lay gën a arrangé de buñ ko bu ñu wittee mango bi.
Non, ñoom lay gën a arrangé sax parce que joueur na nekk sa biir équipe nationale dem di jouer Coupe d'Afrique, ñi ne la champion d'Afrique, dafay yokk sa valeur, dafay yokk sa valeur si monde football bi. Donc tey jii nii les premiers.
Ba ci sa njarte sax ci wàllu koppar ak yeneen ak yeneen.
Waaw, loolu
bien que c'est pas le moment de parler argent.
Waaw, loolu yëpp mu ngi si biir. Donc tey jii nii les ñan ñooy nekk les premiers bénéficiaires? Mooy ñoom.
Mooy ñoom.
Ñoom ñooy nekk premiers bénéficiaires. Démb soo xoolee Abdou Diallo ba mu dugalee premier but bi, nu mu dawee, rage de vaincre bu nekkoon si moom. Nay liir si biir bët mi, na xam ni que ñii bëgg nañ ko.
Dëgg la.
Te ñi si góorgóorlu pour loolu, ñun daal lu ñu mën. Ñun ñu nekk si seen gannaaw. Nañ leen ñaanal, gën leen ñaax.
Amiin.
Pousse leen pour bu dimanche incha Allah, ñëpp kontaan si dëkk bi incha Allah.
Incha Allah, Yàlla ko Yàlla def. Jërëjëfati Cheikh Sidi.
Jërëjëf El Hadj.
Merci beaucoup Cheikh Sidi Ba, ancien international coach, ñu koy gërëm, coach également Momar Thioune naka noonu, consultant RFM, di leen gërëm bu baax ci seen disponibilité. Saa su ne ñu soxla leen rek ñu ñëw defal ñu football bi ci wolof bu yomb, maanaam en français facile. Xam nga football bi dafa am ñoo xam ne dañ koo mën xam ko, am ñoo xam ne nag seetaankat yi sama maas gi, il faut nga leen di tàqar ñil mbir yi ñu xam lu bari, tanière beeg na muy demee ak décision yeeg Aliou Cissé ak ña ko wër ak, parce que ñàkk a xam day tax nit ki ne ci internet bi xotti wax rek ca xamul fu décision jógee, nanu ko jëlee ak li tax jëlunu bii dugal bii. Loolu lépp ki ne ci biir moo la koy gën a xam. Donc ñun daal nañ féetewoo rek ceetaan geeg ñaan gi. Yàlla na Yàlla mottali. Mottali nag mooy ne coppet coupe bi romb waa Cameroun indi ko Ndakaaru incha Allah. Yàlla mën na lu raw lool sax ndax li am po rek la. 9h06 sur la RFM, ci kanam tuuti ñu wéyal waxtaan wi. Jërëjëf Ablaye Diop, jërëjëf Yacine Pouye, naka noonu Barthélémy Ngom ci wàllu réalisation bi. Ñu daal di déglu supporters yi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane.
Kooku?
Khalifa Diop la, Diop Sakho.
Ah, jërëjëf Diop, bisimilah.
Ah, di wax Alaaji Assane kontaan nañ démb bu baax a baax a baax de.
Ah, alhamdulilah.
Xam nga temps yële sax man maa fi woote woon di soppee Xaadim Bamba Dieng trop sax.
Dëgg la.
Waaw, fii daal waa Diop Sakho yi démb kontaan nañ bu baax.
Alhamdulilah.
Xam naa maa ngi dégg sax démb maam si ni doon woote sama grand bi foofu. Mais wax dëgg Yàlla daal, xam naa leen daal la ñuy jooy.
Oui.
Mooy wax dëgg Yàlla daal, démb daal Cheikh Tidiane Diagne ak Malal soxla woon nañ ko bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu de moom.
Moo tax démb daal bi mu pare.
Sénégal yëpp ko bëggoon, waaye comme demee na ni daal.
Wallaahi, loolu moom moo ci nekk. Mais El Hadj Assane, ñu gën a yokk ñaani parce que démb gis nañ loo xamante ni ma wax dëgg Yàlla lu am solo mooy sénégalais yëpp nekk benn bopp. Te mooy boo xool élection yi génn yëpp, ñëpp fàtte nañ ko. Amul séeréer, ñëpp ànd nekk benn. Parce que nag aljamaatu rahma, maanaam li am démb Yàlla moo ko bëgg, donte sport la ñuy wax. Waaw, mooy Sénégal gépp ànd nekk benn. Wax dëgg Yàlla loolu acte bu rafet rafet la.
Sant Yàlla.
Waaw, di wax tamit Aliou Cissé, Yàlla na Yàlla gën a ubbiwaat xelam. Tax fi mu teg démb tànkam baax na bu baax.
Merci beaucoup.
Waaw, di Kontaan, di kontaan ci waa Ndiop Sakho yëpp.
jërëjëf. Jërëjëf.
Waaw, di koy béggee ci 100% catalan. Ñun tamit ay catalan lañ, dañuy béggee Barcelone.
Waaw, di wax sama 100% bi xamante ni Mor Sourou Ndiaye moom mooy suñu président, wax ni bëggee nañ ñëpp bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Diop, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Assane.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa lay ziar bu baax a baax, sa Malick Sarr sa Richard Toll.
Ah, jërëjëf Malick, bisimilah.
Oui, ñuy wax ci mbiru équipe bi. Mais xam nga lu jiitu.
Waaw.
Il faut nga am engagement ak une volonté de bien faire.
Dëgg la.
Su nga loolu boo ko jiitalee, dara du la jafe.
Dëgg la, dëgg la.
Benn marché moo des. Lu ñu jafe nañuy wuti boobu léegi ñu ngi koy wët, mënuñu ko am.
Oui.
Xam nga lu moo ci des. Ñu jàppale ñu. Joueurs yi ñu bàyyi leen ñu préparer seen match tranquillement.
Oui.
Ñaanal Yàlla sutura.
Dëgg la, amiin.
Aliou Cissé mi yore dernière décision bi, pour que cette fois-ci au moins ñu am ko.
Incha Allah.
Et puis waxkat yi nañu may jàmm, comme ni mu ko waxee l'autre fois. Nañu bàyyi ñu dérouler tranquillement rek.
Dëgg la, dëgg la.
Kase, mais il faut avoir une bonne volonté de faire lu Abdou Aziz Alamine doon wax. Nit boo nekkee ci mbir mu jaral ko mu yàqu, na la jaral lu ëpp loolu pour mu def.
Maa la ko wax na kooku moom mooy tontu bi nga xam mooy bu adéquat sax. Jërëjëf.
Exact,
jërëjëf Malick, li ko waa ji doon waxee rek, yow mi jënd alal ji, sàcc bi jëndul, xamul fu nu jënde, ne ca miir bay ngol-ngoli pour yéeg, lu mu ko jaral yéeg pour jël sa alal, masa yow mi ko jëndoon. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuhu.
Xaas minute yi bariwul de, sa nuyoo bu gudd, gàttalal nuyoo bi rek.
Ah, kon naa bàyyi nuyoo Cheikh Sam bi nga xam ne nuyul ma El Hadj Assane kon.
Coupe bi moom buy ñëwee, bu ñu def caravane danañ jaar Mbàkke, xaw ma ne ban mbedd la ñuy jël, ban la ñuy jël.
Ah non, mbedd dañuy jël mbedd fii rek, mbedd Pape Moustapha Diop bi la ñuy jël rek.
Ah, bi romb RFM Mbàkke.
Waaw.
D'accord, ay ci bisimilah.
Léegi ñu ngi leen di ndokkeel nag baax, di yokk ñaan yi rek.
Incha Allah.
Comme niñ koy waxee rek, moom daal li am solo ba am solo mooy comme ni ko ñëpp waxee. Fi ne daal moom Sénégal yi yëpp ñoo soxla. Aliou Cissé dañ koy ñaan di ko tatagal, te lii Sadio Mané def ak xale yi def ko. Vraiment loolu lañ soxla ci gaynde xadar. Wan seen morom yi ne ay borom yi jom lan, ay gone lan. Parce que Bamba Dieng mi fii la dëkk, Bawol la dëkk, doomam Bawol la. Amagul ñaar côté juróom. Kon 2002 boobu moom xamul dara ci Coupe d'Afrique. Kon jàpp naa ne bu ñu jëlee relève bi, ñun ñëpp nañ nekk seen ginnaaw, ñaan leen Sénégal jëm ci kanam.
Amiin, jërëjëf.
Ndokkal RFM bu baax nag, di wax Malal ak kii nag moom. Comme ni ko gars yi waxee, ñu ngi ma koy laaj rek.
Na nam ngeen leen.
Nam nañ leen lool de moom.
Jërëjëf, jërëjëf Xaas Mbay, ñu koy gërëm bu baax. Xale yi moom amatuñ lu ñuy wax, joxe nañ dem ba jeex. Am nañ sax blessure yoo xam ne mënoon na leen a topp, Yàlla def na jàmm. Wax dëgg Yàlla, ku gis keroog li Sadio Mané daj keroog, Cheikhou Kouyaté ni mu daanoo et cetera, yooyu yëpp ay risque la yoo xam du ko nit di jëlal réewam. Da nga koy wax jërëjëf rek, di ko jaajëfal ca ba critique yomb yi. Waaleykum salaam.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, El Hadj Assane.
Ah, Oumar.
Maa ngi lay ziar de.
Acca, kontaan ngeen waa Fuladu?
Kontaan nañ trop laa la, kontaan nañ trop, wax dëgg Yàlla, dëgg rek neex Yàlla. Kontaan nañ ci équipe nationale du Sénégal.
Alhamdulilah.
Vraiment réew mi yëpp a kontaan. Fi mu toll nii vraiment, comme li nga yàgg a wax, nañ continuer ñaan bi.
Ñaan rek, jullit ñaan la am.
C'est pas la finale moo ñu yóbbu foofu, lu ñu yóbbu foofu mooy indi pot bi. Yàlla suñu borom Lépp moo am lépp.
jël pot bi rek.
Yàlla ñu Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi.
Le professeur Moussa Baldé, loolu la ñaan équipe nationale du Sénégal. Le maire du Kolda actuellement mu ngi Yaoundé, moom moo xam il est très sportif. El Hadj Mame Boye Diao actuellement moom mu ngi Yaoundé di supporter Lions yi.
Dëgg la. Ah, dëgg la.
Vraiment Alaaji Assane.
Jërëjëf, ah.
Dañoo kontaan ci RFM quoi.
Merci beaucoup Oumar.
Sincèrement RFM kontaan nañ trop trop.
Alhamdulilah.
Yàlla defal leen jàmm, musal leen seytaan, lafal leen cat.
Ñu bokk lépp, amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Vraiment maa ngi ziar ñëpp, di baalu ak ñëpp.
Merci.
Di nuyu sama xarit bi Ablaye Diop, le grand technicien de l'histoire.
Jërëjëf Ablaye Diop, le grand technicien de l'histoire. De tey maillot bi mu indi, waaw, maillot Sadio Mané bi numéro 10 la sol, di nga xam ni n'est pas Sadio Mané kii ba. Ñu koy gërëm Oumar, nee na pot bi, xam nga jamono ñu daan football, potu Gloria yooyu lañ doon teg pot bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Yow la kan?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ah waaw, ñu ngi góorgóorlu.
Alhamdulilah, jaajëf, man kontaan naa ci yow de.
Ah, kontaanal ci
Maa ngi wootee fii ci Mbour di équipe bi nag, macha Allah, rafet na.
Kontaan nga ci gaynde yi dem?
Bu baax a baax a baax.
Macha Allah, sant Yàlla.
Waaw, nañ ñaan rek Yàlla defal ñu, waaw.
Amiin yaa rabbi, amiin amiin, Yàlla na ko Yàlla def.
Jërëjëf El Hadj Assane, man maa lay woowee fii ci Mbour nag, maa ngi lay woowee Mbour.
Waaye maa ngi ziar waa Mbour yëpp waaye.
Jërëjëf, nekkal ci jàmm.
Kontaan nañu ku lim Juma, RFM Mbour, soxna Mami, Mr Bad, Roubes, sama mbokk yi fare Mbour yëpp, ñu ngi leen di ziar. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Abdourahmane Diallo, ëpp naa fàtte, correspondant RFM Mbour. Waaw, seex bi.
El Hadj Assane Gueye.
Yow la.
Man la Moussa de Richard Toll.
Ah, Moussa de, ayca, ñu ngi lay ziar.
Ah, di ziar rek, di kontaan ci yéen rek.
Ah, jubilé ngeen démb, kontaan ngeen.
Waaw, démb Richard Toll kay fii, macha Allah, démb kay moom.
Nu gars yi defoon génn ci mbedd bi de, ah.
Génn ci mbedd bi, jël moto yi, oto yi di jubilé, xale yi di daw jël drapeau yi.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, Richard Toll moom démb kontaan nañ bu baax a baax.
Dëgg la. Gagné gagné moo neex, dëgg la.
Di gagné moo te yow tamit moom dem si ñaan rek bu baax, parce que dañ si sonn, dañ si sonn bu baax a baax a baax.
Dina baax.
Yàlla na Yàlla indi ndam bi rek, indi fii ci Sénégal rek.
Amin, amin yaa rabbi.
Waaw, yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amin, jërëjëf Moussa, jërëjëf Seydina Moussa, boo ñaanee rek mu am incha Allah. 88 628 14 14 RFM. RFM it di leen féliciter en groupe Futurs Médias yëpp ci taxawaay gi. Madame Ba fii ci RFM Médina, ah, Ablaye déjà ndékki yeeg yëpp ngi fi, waxuma nag auditeurs yi ñëw nan ko dégg rek comme auditeur ca yam ca ba noog ndékki li ak sekkee nag njawee ni kër gi. 88 628 14 14.
Baye Assane, maa ngi lay ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar, yow a.
Puy Touba la di woote fii ci Dakar.
Sëñ Puy, ñu ngi lay ziar waay.
Ñu ngi ziar bu wér.
Ay ca bisimilah.
Waaw, comme li ma waxoon keroog rek, affaire bi moom fulla ak fayda rek. Waaw.
Dëgg la.
Di ndokkeel gaynde yi nag, di wax ne vraiment, wax dëgg Yàlla, gis nañ taxawaay.
De jàmbaar lañu.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la de, sigil nañ ñu de.
Wax dëgg Yàlla, di ñaanal daal ci kaw ca kanam rek. Te di wax ne bañ a découragé rek, te xam ne final moom yombul.
Ah, yombul, waaw, wax nga dëgg.
Waaw, te kuñ mën di am rek nañ ko fulaal rek, te xam ne fulaak fayda rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di jaajëfal ñëpp.
Mooy mottali lépp incha Allah, jërëjëf.
Waaw kay, ñu ngi lay ziar bu baax, Jaajëfal.
jërëjëf. Yàlla na
Di wax Aliou Cissé comme kii Bamba Dieng na koy bàyyi kii waaye deuxième mi-temps, parce que moom day dafa kii xale la quoi, wala ñu wax ak moom ndax day yóotu mbir mi.
Ah.
Waaw, te affaire bit moom du noonu, da ngay compétition la.
Dëgg la.
Waaw, da ngay joxe ñu jox la.
Jërëjëf. Dëgg la, jox la nga jël yow it, jërëjëf.
Waaw, jaajëf.
Merci beaucoup. Sénégalais yi dañu bëgg football, macha Allah, nekk ñëpp ay entraîneur. En tout cas ñuy gërëm gaynde yi, ngërëm gu am tàmbali gu amul njeexite, parce que bu nu Burkina daanoon démbit, non seulement dinañ dégg lu ne ak entraîneur bi ak seen i mbokk, mais dañuy am gàcce ñun en tant que Sénégal mujjee woon final ci jongante bu mujj bi, yamaat démb demi final. Kon nit ñu jàllale final, dañoo sagal, sigil nu ci ndimbalu sunu borom, Yàlla na mottali. Mais il faut les féliciter, les encourager, ñaanal leen. Asalaamaaleykum.
Alaaji Assane, ba kontaan nga?
Bu baax sax, macha Allah.
Très bien, macha Allah, yàlla na Yàlla continuer noonu rek.
Na incha Allah.
Alaaji Assane, loolu rek ñu dese.
Dëgg la de.
Ñaan rek.
Ñaan rek, waaw.
Xam nga Sénégal dafa am loo xam ne c'est la première fois mi ngi fi soog a am. C'est la première fois Sénégal doon championne d'Afrique te record pendant 3 ans. C'est la première fois ñuy dem football, fédération bi teer seeni kër, ànd bokk ndey bokk baay, doon benn bopp. C'est la première fois aussi depuis 2012 ba léegi équipe bi ni mel gëj na fi am depuis 2002. Kon li des mooy askan wi doon benn, bokk ndey bokk baay rek. Jàpp ci doole ñaan. Xam ne dem nañ, bii mooy troisième fois ñu dem final. Kon li ñu des rek moom mooy ñu indi coupe bi fii, te ñëpp am nañ ci yaakaar. Kon Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Amin, amin yaa rabbi.
Kon képp ku war a ñaan rek, am yaakaar pour ñaan, nan ñaan.
Dëgg la.
Te bañ cee dugal dara loo xamante dana rax lu ñu jëppe. Xam ne daal coupe bi daal lan yàkkamti, moom rek moom moo ci des.
Lu jot yomb de.
Kon Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Jërëjëf.
Ñëpp ñaan rek coupe bi di ñëw fii ci Sénégal.
Incha Allah, jërëjëf Boy Diaw, jërëjëfati. Lu jot yomb, Yàlla du def lu war, lu jot lay def. Waaw, kon moom Ablaye ay war nañ ko kii ak waa équipe Cameroun ñoo war a jël, ndax ñoom néeg néeg seeni joueur dara lu jot daal rek dogal ba wadd. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku Alaaji Malick.
Baye Ndoye Pire.
Ah, Alaaji Malick laa koy tegoon sax, Alaaji Malick Ka, Baye Ndoye.
Baye Ndoye la Pire, naka liggéey bi?
Ah, maa ngi ziar, di ziar waa Pire ak seen maire Ndoye Bane.
Suñ maire bu bees bi.
Ah waaw.
Am na responsabilité, na góorgóorlu de.
Incha Allah.
Incha Allah, Yàlla baax na.
Ab équipe la, mook équipe bi yëpp.
Di féliciter Sadio Mané. Ak suñ joueur bi dëkk Pire, ñoom ñëpp ay jàmbaar la. Mais Sénégal xam ni ndam li ñun ñëpp a bokk, ni manifeste ëpp na trop, oto yi niñ ci fo ak moto yi dafa ëpp. Am na loo xam ne sax buñ koy def, Yàlla mën nañoo jéppi ba coupe bi sax.
Il faut ñu ànd ak dal tuuti, waaw.
Nañ ànd ak dal te xam ne ay jullit lañ. Am na loo xam du suñ wàll.
Même côté sécurité sax wóorul.
Waaw, du yoon. Xam nga ni ñuy manifester démb di dal ci kaw oto yi. Yow mi xam sa yoon nekku ci di ci def loolu tegewul fenn. Nit ñi lu ci mën di doon te nañ ci boole ab yar. Nga xam ne liñ bëgg ñu ñëpp a ko bëgg, mais am na loo xam buñ ko melee sax, Yàlla mën na noo jéppi ba du ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Te Aliou Cissé tamit ñu considéré ko comme xam ni liñ moo ñu gën a sonn sax ñun. Comme gagné nañ, ñu ngi kontaan, mun gagné woon lu ne lañ koy wax, tey bu sañan coupe bi da koy indi.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn ku ne da ngay seet xam ni ñun ñëpp ñoo ko bëgg, nañ xool daal. Ànd yar bi daal am na ci solo.
Merci beaucoup.
Te ñuy félicité ñun ñu affaire camion yi laay waxat kii di oto yëpp a ngi taxaw nañu président Macky Sall dimbali suñu diggante ak Mali na ci taxaw, sonn nañ trop. Ñu jël banque yi bor yi, banque yaa ñu sonal.
Dëgg la.
Ñu naan xaalis mën ñu koo joxe.
Metti na moom.
Macky Sall moo xool.
Jërëjëf.
Dimbali ngir Yàlla ak yonent bi. Xool suñu diggante ak Mali nañ koy organiser oto yi mën a jaar.
Dëgg la, am na solo, jërëjëf. Ñu ngi ñaan Yàlla au delà de président Sall, CEDEAO yëpp ñu xoolaat vraiment nu ñuy taxawee ci fànn woowee, ndax ay du yam ci bopp borom. Askan yi sonn nañu, marchandise yi dematul. Ñu ngi wax sànq di wax wàllu ndawal geeg yooyu. Bu yàggee nag nit ñi dañuy xëcc li ñu naan xëcc, ñëpp daal di étouffé, loolu baaxul. Waaw, ñun suñu doole bariwul Afrique sowu jant, nañu jéem a reconsidérer. Dañ leen koy ñaan suñu kilifa yu Afrique sowu jant. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Assane.
Waaw.
Ñu lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf waay.
Di ziar waa groupe Futurs Médias ñëpp.
Merci, yow la kan?
Ousmane Kala, Medina Bangoul, commune bu Afé Jolof, département bu Linguère.
Linguère, jërëjëf Ka, bisimilah.
Alaaji Assane, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Ah, alhamdulilah.
Démb si victoire démb bi, waa Jolof ñëpp si kontaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndaxte dafa am solo lool.
Dëgg la.
Li ma doon waxtaan yëpp rek, ñaan bi rek moo am solo. Gis nga Alaaji Assane.
Waaw.
Ñëpp ñoo war a nekk si ginnaaw équipe bi di leen ñaanal.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu kese moo des. Ah, gis nga Aliou Cissé. Képp ku gën a bëgg coupe bi ñëw Sénégal moo la ko gën a bëgg.
Ah waaw.
Te loolu laa jàpp, ndaxte fi mu féetee ak li mu siy daj ak li mu siy dégg yëpp, bu sañoon nit ñi li ñuy wax moom day jël yëpp teg ko fale, indi coupe bi bëgg ñëpp xam ne bëgg na coupe bi ñëw Sénégal. Équipe bi tamit ñoom tamit démb góorgóorlu nañ bu baax a baax, ñu ngi leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu, ñu xam ne dimanche ñoom nit ñi Sénégalais yëpp ñu ngi seen ginnaaw di leen xaar pour ñu indi leen coupe bi.
Dëgg la, jërëjëf waay.
Ñëpp kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf Seydina Ousmane, jërëjëf. Jërëjëf, ñu ànd maase ñaanal gaynde yi ñu fekkee ca tal, am wér gi, am mënin bi, vraiment mottali seen yéene ci seen équipe nationale, ndax xale yu bëgg drapeau bi lañ, ñu bëgg réew mi, Yàlla na Yàlla mottali. Ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp mbokk yi. Xam naa tey ji bu nu ko newoon it ba midi du jeex, ndax gars yi ñoom ba tey ñu ngi feetu. Am na ñu sax ni foog ne léegi ñoom bépp loi wàcc na leen kër gi, nu neex waaye def fii. Gaa yaa ngi tëbaka dal rek yenn xeetu mayo yi nga xam ne ñii seen jumbux yi la yem. Fàttali mayo Daouda Diouf yi. Seen émission yoon wi, incha Allah tey la alxamis 15h30, monsieur le maire de la Médina Bamba Fall la ñu ci àndal.